Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi nga xam ne yéenay safoo sunu seen bii di Nourou Mounir TV, ñu ngi yëkkati nuyoo bu sell di ko ci teg ci yéen, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw loolu, amoon nañ mbégte bu baax a baax di seqaat ak yéen ay jotaay, comme li ñu amaat mbégte bu baax a baax di ko seqaat ak suñu gan gi nga xam ne yaakaar naa miin nañ ko fi, ndax lim fiy def ay intervention bëri na loolu, macha Allah, muy Serigne Ibrahima Diagne, nekk médecin traditionnel fii ci Touba Oumoul Khoura. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen tomb bu bees, beneen waxtaan boo xamante ni daal gis nañ ne actualité la, mu war a am ay jàngat, muy daan muy mbirum ñaari tur yi nga xam ne gis nañ ne boobu ba léegi moo lëmbee réew mi. Kon Serigne Ibrahima Diagne, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo ak mbokki internet yi, bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Ibrahima, ñu ngi leen di fay nuyoo, di nuyu waa Nourou Mounir TV yëpp, di nuyu mboolem ñi koy siifur, di sant Yàlla ci li jàll, li wees ak li nekk sunu kanam. Nga xam ne defoon nañ émission bu yàggut ci actualité bi xew ci jamono. Saa borom dogalaat na nag ñu teewaat. Yal nañu tase ceeg tawféexi sëriñ bi bi jaay rasulillah. Ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahima Diagne, ci nuyoo bi am na solo lool, macha Allah, jërëjëf. Léegi kon dañuy ñëw nag ci thème bi. Léegi maa ngi ko doon junj balaa ñuy gën a guddal, muy mbirum ñaari tur yi ci Sénégal. Gis nañ ne boobu ba léegi coow li fayagut. Saa boo xëyee yaakaar ne jeex na rek, leneen lu bees daal du ci génnaat. Ñu gis ne gis nañ ci ay nit ñoo xamante ni ñu ràññeeku lañu ci côté média bi, ci côté sax santé bi, ci côté showbiz bi, ba sax ci côté kër diine yi. Yooyu yëpp yaakaar naa coow li yaa ngi ci dëkk bi, yaa ma gën a xam ni mu demee. Loolu noo ko gisee ak noo ko jàngatee?
Waaw, loolu dañuy masawu ñi nga xam ne saa borom nattu na leen ba ñu tee leen ci. Di ñaan nag bu fekkee ne ñoo def, Yàlla sunu borom la ñu tooñ, Yàlla na saa borom jéggal leen. Ñi nga xam ne it xëy na erreur dab na leen ba ñu tàbbi ci biir, ñu leen cay tudd, Yàlla na saa borom di jële leen ci xat-xat yooyu. Waaye nag mbirum ñaari tur yi wala mbirum góor jigéen, comme niñ koy waxee, daf ci am loo xam ne ci ñaari yëf mënees na ko tudde ba ñett yoo xam ne mooy indi sababam. Ba ca jiitu mooy yarin. Góor dafa war a góore, war na sax bu tëddee fi barab bu jóg, ku ñëw xool xam ne lii kat góor moo fi tëddoon. Léegi jamono dafa yàqu. Poosub góor da nga cay fekk lipoleef, poosub góor da nga cay fekk ay maanaam façon bu nekk, ay fecc. Góor guy laaj ban gaam moo gën a baax ci yaram, di diwu saw yaram muy liis, donte set baax na lool. Waaye nag façon toppatoo gi nga xam ne jigéen moo ko waroon doon toppatoo boppam, bu ñu demee ba jamono àgg ci góor di ko def ak li ñuy wax xolli ay tuñ, da nga koy dégg ñu di ko wax. Yooyu yëpp dafa bokk ci façon yi nga xam ne day ñemeloo ka ca yëngu, fu mu la fekk mën na la ca tàbbal. Ñeneen ñi yàkkamti moo leen ci tàbbal. Yàkkamti muy dégg na rek ñu proposé la alal rek, nga tàmbali nangam ak nangam, ay nit convaincre la, waaw ñi gis nga borom 4x4 yeeg borom terrasse yi ngay gis ak étage yi, ci lii la ñu nekk ak nangam ak nangam. Ñu ci bari loolu moo leen ci tabal, maanaam alalu àdduna. Ndax man day sama bopp sax attanul ci ne bànneex moo leen ci war a tabal, ndax wax dëgg Yàlla, loo xamante ne nii boo ca demee mën nga ca fekk loo xamante ne nii raxasu képp moo la cay topp. Donte boo demee feneen raxasu war na la, waaye nag buntu booba saa borom sakku ko ngir dara di fa dugg, xanaa lu fa génn, ndax buntoob retour la, amut aller. Léegi nag Jafe-jafe ba mooy boo ko bëggee def buntu ale moom, musiba rek a cay topp. Wéradi ak façon yi nga ciy dégg rek moo ciy xew. Sunu borom moom li mu tere, à chaque fois ku ca sax boo feeñut it daje ci ak mbir yoo xam ne rek tubaarkàlla, ndax du mbirum góor ñi yaa ngi dégg seen feebar ak lu nekk nga di ko ci dégg. Waaw, nattu la nag, nattoob sunu borom da ciy am, waaye nag yarin ak yàkkamti moo koy composé di ci ëpp.
Jërëjëf. En tant que médecin traditionnel xam ne day yëngu ci wàllum faj, est-ce que gis nga ne mbir mi maanaam gars yi dañ koy def ci seen téye bakkan wala mystiquement, gis nga ne des fois daf ciy am? Ndax boo xoolee am na surtout ñi ñu ci mujjee jàpp, am na ñoo xamante ni ku ko dégg rek da ngay daal di tëj sa da ngay daal di tëj sa gémmiñ, ndax da lay bett lool, macha Allah. Loolu nag mu xaw a jaaxal ñu bëri daal, ndax mbir mi ñoom dañ koy def comme ni nga ko waxee ci ndax jaar ko ci xaalis, wala gis nga ne mystiquement mën na ci am.
Waaye da ci am ñoo xam ne du doon tayeef, du doon sago lañu ko defee, ndax nit des na ko def ay pexe liggéey muy naan sàngara, des na ko liggéey muy sàcc di jël yëfi jàmbur, nit des na ko liggéey muy génn di dem ci ay soxna tëdd bu guddi wàcc sax ay jigéen këram ñu yàq ko, mu dem di wéreelu ci ay yeneeni jigéen, te mën na bàyyi sax ñaari jigéen ba ñett këram. Noonu loolu nga xam ne noonu la amee fii Sénégal, nit dara dina ko arrivé, maanaam dinañ ko def mbir muy wër mbaa mu dem ba mu dugg xiirtal ko ci mbirum góor jigéen, parce que nit dinañ ko yàq wala boog dinañ jàpp nit ci mbir nga xam ne jël loxoom foye boppam moo koy gënal, maanaam séq ak jigéen li ñuy wax mballu. Façon yooyu nag bu fekkee ne dañ ko xool ci wàllum médecine comme li ñu nekk, am na ci ñoo xamante ni la leen arrivé du ci sagu moo ko sago moom maanaam moo tax ñu nekk ci loolu. Kon mbirum góor jigéen am na ñoo xam ne mën nañ ci tàbbi, lu mel noonu mën na leen gaar. Waaw, lu mel noonu mën na leen arrivé, ndax yaa ngi wax sànq ñu baax ñoo xam ne bañ ko déggee kenn ku ci nekk dafa dar gémmiñam. Xëy na mu bokk ci yoonu murit, ñëpp amoon am ci moom yaakaar, muy As Jonn. Ñoo ngi ñaan saa borom teggil ko nattu boobu, ndax luy mën a am nañu def rek mooy ñaanal ko Yàlla. Doonte benn bis la mon mos nañu gisee ci sax fan yu mujj yoo xam ne Yàlla dogal na maak moom bokk nañu gisee fi barab muy ci sama kër, ci anam bi nga xam ne ci lay yëngu. Kon la may wax am na lu ma ci xam, donte nag ci enquête lañ toll, waaye nag ragaluma ci ne As mbiram loxo def ci tàbbi, maanaam am na ci loo xam ne du neen. Loolu nag waxuma ko pour que damay sànq deram wala damay nangam, mais As ci jëmmi boppam ñeneen ñi xawma leen, parce que Pape Cheikh mosuma ko gis, mosuma gis ñeneen ñiñ ciy tudd, xawma leen wax dëgg Yàlla. Waaye jëmi As mi nga xamante ne ni ci bi ñu gisee ak bi arrêté biñ ko arrêté, defe naa bu ma tee 3 fan wala 4 ca la toll, ci beneenu anam boo xamante ne ni dañ ci lañ doon dox man ak moom. Waaye boo xoolee da nga xam ni kii am na gàllankoor bu ko topp. Comme nag mbir yi ci enquête la toll, am na ci lool, duma ci xuus. Waaye nag As moom luy mën a am loxo dugg na ci ay mbiram.
Loxo dugg na ci, maanaam da nga gis ne dañ ko liggéey.
Ci wàllu mystique am na ci loo xam ne nekkul tayeefam, du tayeef.
Ah.
Waaw, ndax As boo xool turam 2023, 2022, 23 ba 24 bi nga la tàmbalee fës, ñu naan As, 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 As. Waaye nag luy mën a am moom, Li ma ci baaxe mbokki jullit yi, mbokki taalib, mooy nañu ci teey, bañ a juger te xaar yoon def liggéeyam ak it ateeb sunu borom. Ndax nit ki mën nañ ko jiiñ, mën nañu wax ne def na nangam, journaliste yi féete fii, kenn ku nekk xool bind la la neex, kenn ku nekk na nga def, na ngay def ba sa presse jar, noonu ngay daal di def. Néewu ma dama koy setal, waaye man ci sama wàllu liggéeyu bopp, li ma ci xam mooy xam naa ne As mbiram du neen. Loolu man maa ko wax.
Ah waaw, ah loolu de moom doy na waar moom. Te yaakaar naa aussi révélation la, ndax ñi ngi koy doog a dégg bi muy doog a jub kon ñi gaa ñi am leen naqari, ñi am déception, ñi am nangam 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 nangam. Te it ñu ngi ci déggaane kon mbir mi kon loxo mi ngi ci. Léegi nag loxo bi ci dugal nag, bu fekkee mi ngi ci, yaakaar naa kon la ko yóbbu mënu fee bàyyi ñun ñi nga xam ne xëy na kon ñun ñoo fi des. Est-ce que am na solution booy baaxee mbokki taalibe bi yi nga xam ne ñoo lay seetaan, bu ko defee ku nekk gën a aaru, gën a fagaru, ndax lii nga xam ne mooy lu bon lii, kenn du la ci mën a fëkk, kenn du la ci mën a yóbbaale?
Kenn ku ci nekk moom la nga nekk, da nga cay nekk te bañ caa boole leneen, muy bañ gee yàkkamti. Parce que bu dee moom wàllu As ci wàllu tukki ak wàllu voyage, jaay ay billets wala façon boobu moo nekkoon liggéeyam. Man ci anam boobu ci la ñu doon wax ba bi mu fi ñëwee it, ci anam boobu lañ doon lañ ci lañ ci lañ ci la ci lañ doon waxtaane daal, man ak moom, maanaam ci anam boobu ci lañ doon dox. Waaye nag teewul nga xam ne moom dafa amee ay gàllankoor. Gàllankoor yooyu nag mën na jóge ci mbirum voyage am, mën na jóge ci wàllum njàng, parce que mbir mu waay mën a nekk, am na ñoo xam ne neex na leen, am na ñoo xam ne neexu leen, parce que noon moom fen fu nekk lay am, surtout koor gi jàll, gis nga turam ni mu meloon. Kenn ku nekk turam gën ci jóg cër nangam ak nangam. Moo tax nag Sénégal bu ku fi siiw, nit ñi ñu ngi fexe ci yow, comme li ma wax rek sànq. Ñii dañ leen di def dara, mu xiirtal leen ci lu safaandu, ñii ñu def leen dara, mu xiirtal leen ci mbiri jigéen ñii, jël jëfi jàmbur. Ndax am na ci ñoo xam ne dañ leen di yàq ba nga xam ne leen lu nekk mën nañu ko def. Néewuma As dañu ko liggéey xiirtal ko ci mbirum góor jigéen, mais As mën nañu ko lañu ko def, mën na ko jàpp ba tax problème yu mel nii mu dikkal ko. Côté boobu lay waxee. Mbirum góor jigéen moom nañ ko bàyyee ak yoon, ñu def seen enquête ak la ñu teg ak ate ba sunu borom di wàcc ëllëg. Ndax lu baax saa boo ci nekkee sax ci ëllëg leen lu ci ne ala kulli haal, liñ ko tuumaal lu mu rëy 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 rëy, Sénégal gépp àndoon ci ne moom nangam la te doonu ko, bu ca génnee day rawaat comme na mu meloon, parce que Yàlla mooy def ci xolli nit ñi ñu bëgg ko. Moo tax ku doonoon soppeem, mbaa nga doon mbokkam, mbaa nga doon xaritam, mbaa nga doon léppam, bàyyi teel na, nanu jàpp ba ñu gis lu wóor kane la ñuy wax dëgg la. En tout cas wax ji mu gudd mu gàtt mooy nañu ci tey. Ab jullit la, taalibe la, ku Yàlla nattu, nañ ko bokk ak moom ba ñu am ci lu leer kat ne ah diw mii kat mu ngi ci lii. Waaye nag ñun li ñu xam ci sunu mbir bopp mooy moom dafa amee ay gàllankoor, dafa am jafe-jafe.
Jërëjëf. Kon dafa mel ni leer na. Di fàttali ne ñu ngi doon wax ci mbirum ñaari boroom tur yi wala mbirum góor jigéen bi, bu defee mu gën a leer, surtout kaaw jàngkat bi nga xam ne waaye wala As Dione bi nga xam ne xëy na moo ci gën a fës, surtout ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee ko ci Touba, te yëpp ku doon yëngu ci wàllum njàng war nga cee xam, ndax ku ci ràññeeku woon la. Li mu wax nag leer na. Am na yoo xamante ni kon mi ngi ci biir, yoo xamante ni moom jëfante nag moom te gis na ko. Loolu nag xëy na moom moo ko xam, mais mën na bàyyi xel baax a baax. Kon jërëjëf.
Bu fekkee am na beneen kàddu boo xamante ni tamit bëgg nga koo sànni balaa ñuy wàccee jotaay bi, bu defee rek mën nga ko sànni, bisimilah.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla di ñaan rek comme ni ñu ubbee woon. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci teew gi ak waxtaan bi, ndax di ñaan rek mbooleem ñi ci nekk, ñi nga xam ne saa borom dogal na Yàlla natu leen ci, Yàlla na leen ko saa borom teggil. Ñi nga xam ne nag saa borom dogal na duggaguñu ci, nañu Yàlla nañ ci sunu borom musal, ndax kat yëf yi moom natooy sunu borom yoom da koy seddale rek, ku ci amu wàll dees na la ko jox. Lenn nag laay wax ci côté ndaw ñi, nañu wotandeku lu yomb. Ndaw day ñafe ji fexe liggéey te woyofal boppam, ndax fi mu nekk nii ndaw loo gis lam bëgg mooy liggéey bu liksi liksi lañ koy wax, wala liggéey boo xam ne rek ku la ca fekk naw la. Alal nag balaa ngay toog mën a jëriñu mooy da ngay futteeku dem liggéey yi, waaye yor sab téléphone rek koo dégg ne yor na dara nga fexe def ak moom xarit, dégg nga maam, di photo woog di def ay sinap ak di vidéo, lu ne nga bëgg ca tàbbi ngir rek la ne ci loxoom. Doomu aadama day gëm boppam. Ñu ci bari ñu am ay jafe-jafe ci àdduna, looloo leen ko teg. Lu yomb baaxut, ndaw day liggéey, ndaw day liggéey, surtout nag tam gone yi juddu 2000 moom, ñi li tàmbalee 80 nangam yi sax tane nañ. Waaye man fii ma toog nii nit daf may wuutloo wuutal ma liggéeykat, waaye nag na nekk mag. Gone yi 2000 yi moom nangam, ñoom kenn gënu leen a yées, ndax gone gu ci dem liggéey fi barab boo dajalee 200 000 wala 500 000 génn jikko midi ngay tàmbalee bëgg a yeewu mbaa 11 heures di noos téléphone boo yor tey bu génn nga change, nga bëgg a changer. Ndaw lu ko liggéey ak àdduna doo réussir, te boo màgg booy màgg di torox, ndax ku yorut say wayjur bul xalaat kenn ku lay yor ëllëg. Mën ngaa jur ponkol yi na lëng, waaye duñ bu ñu amee yéene jëriñ lay duñ ko man. Kon la may wax samay moroom yi ndaw ñi mooy nañu liggéey. Ndaw du xeeb. Boo mënee jaay tàngal mante fraise jaayi ko. Xoolal sunu mbokk pël Fuuta yi, dañuy buñ jógee Guinée lu ñu def jaay ndox, ponkolum jëm mu la mën a yeew, jaay ay soccu, jaay ay dégg nga maam ay lii ay Lipton di ko puus. Nga xam ne yow li mu tiim lépp lépp ba yoroon 5000 francs doo ko fa bàyyi, mais da cay nekk di jàpp. Da ngay xëy a xëy fa nga ko fekkoon mu def taabal, nga xëy a xëy mu geestu ci ginnaawam bitig ba fa gën a jege mu jël ko chargé, wut jabaram teg. Ñoom sax am nañu way gutool ni bitig bi ñu luyee fii la ñuy fanaan. Ñun nag da nga yoru place boo xamante ne ni yaa ngi fay ci place bi 40 000, bëgg a jëlub néeg fay ko 40 000 muy 80 000, nga bëgg a avancer, loolu mënta nekk. Ñu naan sa waay néegu boppam la yor rek nangam nangam. Boo ma lee ni Xaadim Njaay ñaari fan ñett nga woo sa jabar, ngoon jot nga bojj bojjal ne da ngay defub reer. Ku la ne di nga réussir wax na lu mu xamut. Ndakaaru gee du nekkut dëkk boo xam ne kenn ku fa demul doo tedd. Mbéy maa ngi ci àll àll yii, boo gasee 2 mètre jotum ndox. Nañu gën Ndakaaru dem liggéeyi te bàyyi buntu place yeeg buntu magasin yi ñu toog. Bu ñu ñëw jënd seeni ñaari yére mbaa ñu leb ko sañse, ku la gis foog ne yaa ngi liggéey te defoo dara. Nañ ba loolu. Réew mi ay Joomaay ak ki Sonko ak nangam, ku yaakaar ne dañuy jël alal di ko def ci sa poche, nax nga sa bopp. Ndaw day jéem a liggéey, bàyyi ay dëkk bi doxut ak dëgër nu muy doxe. Yow doxoo ci lu la doxal. Midi nga bëgg di yeew, xale bu jigéen nga doxaan, téléphone bu seer nga wut, yoroo say waajur, respecté woo menn mag, di saaga ndey, di tux, di lu ne nga bëgg koy def. Te bu ñu waxee nga ne Jomaay wala Sonko. Ndaw lu ko ciy def doo am xaalis, doo gudd fan, doo wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu de musiba la moom. Am wax xaalis moom guddoo fan wéru. Ah, tubarkalla. Kon kàddu yi soññee la, xëy na kàddu yi dara dul soññi ndaw ñi rek ñu gën a góorgóorlu seen àdduna, ndax it àdduna mooy ndaw, ndaw aussi mooy àdduna, ndax ci ak ndaw lañ mën a tabaxee àdduna, waaye ci ak ndaw it lañ mën a perte àdduna, ndax am na erreur yoo xamante ni boo ko xasee def c'est fini, jeex na. Te lu ci bëri nag boo nekkee mag xëy na ci nga koy doog a gis. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax sëñ bi, kàddu yi am na solo lool, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.